Waaw, maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi fàttali tur ak sant bi.
Man maa ngi tudd Famali.
Famali.
Waaw.
Tey nag ñu ñëwoon fii parce que sa ki nga xam ne nag mooy sa doom dafa ñàkk bakkanam ci benn accident boo xam ne am na niki ne démb.
Waaw, dëgg la. Ñu tudd Aminata Diallo. Dëkk si unité 25, numéro 168. Waaw, fii mu ngi juddu 1991. Man nag tantam laa, wujju yaayam. Waaye maa ngi ñëw fii si kër gi boobu mu ngi am 10 ans. Waaye xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu am diine. Duñ génn, duñ def dara. Seen njàng ñibbisi. Yàlla def nag mu am jëkkër, mu sëy woon Mbàkke, mu am fa ñaari bant, mu divorcé, mu ñëwaat fii si kër gi. Bi mu ñibbisee fii, mu ngi ñibbisi si 2021 si la divorcé. Waaye bi mu ñëwee fii daa dem wut liggéey, mooy fi mu doon xëy. Mu ngi nekk cité kër góor gi. Li Yàlla nag moo ñëw, ñoom ñu ngi war a xëy 5 heures la fay génn, ay 5 heures 20 lay génn fii, war a jël premier car bi. Léegi nag xëy na Yàlla moo ñëw mu génn. Ñun daal ni mu génnee ak nit ñu ñëwaatee woo benn la. Nee nañ daal daa dugg si oto bi, ndeket tànk yi bii dugg bii duggul, oto bi kepp ko. Ni mu ko keppee nag mu yuux, mu daanu. Daanu bi nag dafa metti, oto bi jaaraat si kawam, si la ñàkkee bakkanam. Ñun daal si lañ toll si accident bi. Waaye nag xale bu baax, xale bu yaru, xale bu am diine la. Xamul dox, xamul dox waa doxantu. Seen dëggal seen waajur, loolu lañ fi ne, loolu lañ xam si moom, loolu lañ xam si moom.
Loolu daal ngeen xam ci moom. Mu nekkoon xale boo xam ne xale bu yaru la, xale bu yaatu. Tey nag mu nekk sa doom dem, yan sentiment nga am?
Ah, sentiment yu metti. Xëy na nag boo nekkee nitu lislaam, nga nekk nitu diine, ngay dégg li Yàlla wax, da ngay muñ, ngay doyloo Yàlla. Wax dëgg Yàlla dañoo gëm Yàlla, waaye metti na, fu metti yem rek foofu yem na fa. Waaye dañ koo delloo Yàlla, ñu xam ne ndogal la. Ndax bi muy tëdd na fii si néeg bi weer, mu ngi feebar, waaye Yàlla soxlawu ko boobu. Si accident bi la ko soobee, si la ko yóbbu. Ñu ngi koy muñ nag, waaye bu dee metti rek foofu la metti yem. Metti nañu torop torop, waaye nag dañ koy muñ. Te tamit booy wax dara da ngay xalaat ne yow jullit nga. Metti na, waaye nag ay jullit lañ, man ay jullit lañ.
Mu nekkoon sa doom, nga nekkoon tantam. Te gis nañ ne nag am na ñu bëri ñoo xam ne tey jii am na yenn dëkkin boo xam ne moom la ñu dëkkee ak ki nga xam ne nag mu ñoom ñooy seen tante. Tey jii mu nekkoon ak yow.
Wallaay ñun ñoo nekk bi ma fi, man maa ngi fi ñëw, ma leen ñëw fi si kër gi, ñoom ñu ngi am 10 ans, waaye mosuñu ma tontu tontu bu baaxul. Lu ma def neex na leen, amuñu ñoom benn benn ndogal. Lu ñu bëgg, lu ma jënd doy na leen. Man maa yor seen ration, maa yor seen xotti, maa yor seen lépp. Xëy na boo màggee rek sa bëgg-bëgg bëri, nga bëgg a dem daan sa doole pour nga defal sa bopp. Xëy na àdduna société bi moo indee noonu, waaye du question leneen. Société bi rek moo laaj daan sa doole, mu dem bañ a toog, dem di daan doole. Waaye mosuma wax dara lu ma metti, mosuma wax dara lu ñaaw. Lu baax rek laa xam si moom. Te lu ma gën a neex si moom rek, nitu diine la, nit ñu fonk diine, te nit ku bëgg ab Babacar Sy. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko sëñ Babacar Sy teeru. Xale bu bëgg sëñ Babacar Sy, diine rek lañ xam, xamuñu leneen, xamuñu dox, xamuñu wër, xamuñu dara. Te nit ñu doylu, xale yu doylu. Mënoon nañu wax seen papa France la nekk di bëgg lu ne, waaye xale yu doylu, yu doylu la, xale yu doylu, yu gëm, xale yu gëm gëm Yàlla. Lu ñu am doy na leen, lu ñu am doy na leen. Man loolu daal moo ma nekk si Aminata. Te xale bu bëriwul wax, kër gi sonn luñ fi kenn. Seen kër papa, mun naa wax ne seen kër papa internat la, ku ne xeñ na fi, façon nit bu nekk day dugg si kër gi, waaye mosuñu fi xatal kenn. Loo bëgg si seen kër papa bi rek, ñoom yaa ko moom. Boo nekkee nit ku amul xel, boo fi ñëwee yaay aki moo lépp. Ba si télé bi benn la. Bu ñëwoon fii tey ñu bëgg seetaan dara, fekk yaa ngi jàpp télé bi di seetaan, ñoom pare nañ si télé bi. Xataluñ fi kenn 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 kenn. Xale yu maandu, yu am lislaam, yu am diine. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ni mu dundee woon ak ñun, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Te borom xol bu baax la, borom xol jamaa. Ndax nit ku mu nekkin, waxul ne kii bokku fi, waxul ne kii du sama mbokk, ñëpp la yemale. Kooku nit ku baax la, nit ku baax la. Te déggal waajur rek, mosuñu tontu seen waajur, ñoom xamuñu tontu waajur. Sa waajur lu mu wax si la ñuy des, seen waajur lu ñu bëgg si la ñuy dox. Ñaanal ko, ñaanal ko rek laay def. Ak bant yi mu fi bàyyi, Yàlla na ñu dem ba màgg ba xàmmee. Man loolu daal laay ñaan, man loolu rek laay ñaan. Xëy na olof bi moo setu rek, waaye li ñu bëgg a wax si moom bëri na, li ñu bëgg a wax si moom bëri na, li ñu bëgg a wax si moom bëri na wallaay.
Li nga xam ne nag moom mooy Dakar Dem Dikk, ñoom ñoo def li lu mel. Est-ce que ñoom ñëw nañ fi wala seen responsable yónnee na fi, wala ki nga xam ne nag moom mooy famille xale bu góor bi ñëw nañ fi?
Waaw, waa ñoom tamit def nañ li leen war. Te ñun tamit wax dëgg Yàlla rafetlu nañu seen taxawaay. Ndax bi affaire bi amee ñëw nañ fi. Ma ne affaire bi mu amee ñoom ñëw nañ fi. Def nañ li leen war. Waa Dakar Dem Dikk ñëw nañ fi, gunge nañ ñu si lépp, gunge nañ si enterrement bi, def nañ si seen alal, te masawu nañu. 2 fan yëpp fii lañ nekk, jour accident bi ak ëllëg bi yëpp ñëw nañ, def nañ seen délégation, lépp lu leen waroon ak li ñu war a wax ak ni ñu war a taxawee, wax dëgg Yàlla def nañ ko. Même famille kii chauffeur bi, ñoom tamit def nañ ko, ànd nañ ñëw nañ indi seen oto, ànd ak ñun ba CTO, dem jël corps bi, ànd ak waa kër gi dem ba enterrement bi, ñëwaat fii seen mbokk yi. Ñoom tamit li leen war yëpp def nañ ko, wallaay def nañ ko, wallaay loolu laa si bëggoon sànni.
Ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, di leen masawu, di leen ñaan Yàlla, Yàlla may leen xolum muñ. Ñu koy ñaanal aussi Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, jégal ko ay bàkkaaram.
Amiin, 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 amiin. Li ñu war a wax daal bëri na, waaye xëy na xol mooy fees. Waaw, ma sànni la si tuuti pël rek. Waaw, waa Wassare TV, min calmini on, min jetti on, min juurima on. Kadi ko addi on ɗo henna ko hunde waɗɗinde on. Minenne cukalel ngel ko cukalel moƴƴel, cukalel joguiguel diine, joguiguel needi, ngel tampinani hay goto. Heddi ko mataw ko jolo jolo aduna tan, goto foof yiiɗi ko liggade, yaltina liggoyo no waɗa e hoore muɗum. Kadi Allah kadi ko toon hoddiri yo ƴettu fittandu mum nawi ɗum. Kadi amin jaaɓi hen Allah, min jaaɓi hen Allah no fewi, saabu min gandi ko Allah waɗi, komin julɓe, min jaaɓi Allah, min gandi ko Allah hoddiri ɗum, ko Allah waɗi ɗum. Min ñagontomo Allah tan ko yo Allah nannumo aljanna, yo malaikaji yurmede jaɓɓomo, yo malaikaji yurmede jaɓɓomo, ko ɗacci ko ne yo Allah waat hen barke. Ko ɗum tan min ñagoto. Merci.
Mbokk ak xarit, gis ngeen nag li nga xam ne nag moom mooy témoignage. Mbokk ak xarit, gis ngeen li nga xam ne nag moom mooy témoignage yi nga xam ne famille Aminata Diallo nag joxe nañ ko, muy ay témoignage yoo xam ne témoignage rafet la. Nee nañ Aminata, ki nga xam ne nag moom mooy Aminata, nit ku baax la woon, nit ku dal. Ba pare nag li nga xam ne mooy accident bi dafa nekk leen loo xam ne da leen bett, parce que seen doom daf jóge na fi li nga ci 5 heures du matin, génn nag dem liggéey, amu fa sax 10 minutes, ñu woo leen ne leen nag ki nga xam ne nag moom mooy seen doom ñàkk na li nga xam ne moom mooy bakkanam. Ki nga xam ne nag mooy waajuram bu jigéen andi na yi nga xam ne nag ay témoignage la ci moom. Ki nga xam ne nag moom mooy magam bu góor tamit, gis nañ ki nga xam ne nag moom mooy tantam ak keneen ki nga xam ne nag moom mooy rakku yaayam tamit andi nañ ay témoignage yu bëree yu bëree bëri ci ki nga xam ne nag moom mooy Aminata. Ñoom tamit nag gis ngeen ne expliqué nañu exactement fait nu mu demee ak mbir mi nu mu amee. Ki nga xam ne nag moom mooy directeur Dakar Dem Dikk, moom nag nee na ñëw nañ fi pour jaale ki nga xam ne nag moom mooy famille Aminata Diallo. Ci noonu nag ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, jégal ko ay bàkkaaram. Mbokk ak xarit yi, ñu joxoon leen rendez-vous incha Allah ci yeneen information.